Quand même, mu ngi toog di réeraat, di réer rek. Da waa ji naan ay bu réer daal di doon kon du réeraat fenn te mi ngi nii di réeraat ci ne Abba yow man sonal la moom doom bu bàjjen la, moom sama xarit la nag, mais c'est ma copine, c'est mon ami. Ah, bu ma koy nopp boobu tuuti maan laa woon, doon dem ay Colobane, doon lijjanti di business tout la. Il faut nag ma nag ma nettali gars yi sama histoire ak yow nag quoi. Vraiment histoire bu riche la quand même, histoire bi. Et puis damay am fierté mu toog fii may nettali histoire bi. Mais je pense c'était en 2009 wala 2010 nga ñëw Sénégal. Ah, 2010 la ñëw Sénégal, ñëwoon en vacances, ñëw Sénégal. Bi mu ñëwee, ma gis ko, bi ma ko gisee ci kii jaay neem laa ko gisee. Bi ma ko gisee kii jaay neem, may dem di ko toppi, fekk mu dem. Man après gisaatuma ko. Ndekk bi ma koy xool moom mun na doon xool. Léegi benn grande sœur boo su fekkee li ma wax nii fekk amul rek ñi, ok, ñi ñu ngi lay dégg. Léegi benn grande sœur mami bu tudd Joor moo ñëw ci man. Man mami maa ngi ko gis ay boor 17 heures. Grande sœur baa ngi ñëw ci man ay boor 19 heures, ne ma Amis, ne ma yow ki ne ma yow Aba sama benn rek. Boobu maa ngi seet mami boobu bi mami bu ma ko gisee nii muy jëm ne bi mami ñëw ba dem, sama xel dafa dem. Ma naan waaye kii fu ma ko gis, parce que gisaatuma ko, parce que bi muy ñëw boobu maa ngi woon suñu place, mais dama amoon ay client quoi, maa ngi doon jaay client yi. Après mu dem, ma toog di xalaat naan waa xale bi fan laa koy gisatee. Xale bi la Joor ñëw ne ma yow am na sama benn sœur bu ñëw sànq doon jënd meew, mu tiit yow bu saf saw yow. Ma ne ko kan? Mu ne ma kooku de moo la gis di ma woon naa ma damaa gis fee benn coof. Oh my God, Dieu est là, il est venu, Dieu est là. Ma ne ko ah, mu ne ma wuy daf la gis mais xoolal Abba, damaa gis fee benn xale bu coofe boobu, maa ngi am karaw def ko ay ras ras yi daan wàcc ba fii bu ko yëngal nii, yëngal di yëngal rasta yi. Après je pense que man ci lañ gisee le lendemain ñu ne suñu place, fekk moom may julli te man nag ay waxtu moom du ma ci fo. Fekk moom mu ñëw, fekk moom may julli, mu may xaar, may julli, mu may xaar, may julli, mu ne waa kii xanaa du pare julli. Ba julli ba pare ñëw ne ko waa ça va, suñu ça va boobu nag. Comme boobu mais moom jikkoy tubaab ah, mu nopp nit rek ñëw ne ko duma laa nopp. Oh foofu j'ai aimé acte bi, acte bi ma neex. Mais boobu fekkoon na ma xat nag, bu fekkoon na ma saturé boobu xale yëpp, waaw, boobu ma nekkoon saa su ma am xale yëpp man na waaw. Après noonu boobu maa ngi doon lijjanti. Après ma bàyyi magasin boobu parce que nekkuloon sama magasin. Après ma bàyyi ko doon ko dem Colobane di kolo kolo di lijjanti. Mosuma bëgg nag toog, man mosuma bëgg toog. Après ma dem kolo kolo, bu ma amee benn 50 000 dama ci jënd benn pot aluminium, su ma amee 100 000 jënd ci dara, parce que maa ngi doon rêvé am sama place bopp. Mais temps boobu yëpp man moo ko doon lijjanti, temps boobu yëpp man moo ko doon lijjanti. Mami boobu aw ma woon xëy, yoru ma woon dara. Waaw, mami moo doon lijjanti. Bu yoree benn 5000 woo ma, mu ñëw foofu, mu ñëw kër yaayam. Maa ngi fi mu nekk yëpp du ma ko wax tey, damay am yoo xam ne dama ko tëb. Ba mu woon kër yaayam, maa ngi woon suñu kër. Yenn saa yi mu yor 5000 woo ma ne ma kaay ma jënd la yàpp, ma dem mu jënd ma libaru yàpp bébé bu yaay fàttali Baye Fall, ma dem mu jënd libaru yàpp Baye Fall ak benn Coca Cola, ma toog mu jox ma ko. C'est cool quoi, mu neexoon quoi. Ma dem mu jox ma ko, ma reer. Après ma traversé seen koñ, ñëw suñu koñ, tëdd nelaw. Lu mu yor woo ma, ñu bokk ko. Boobu ma tëdd lépp di doxaan di def lu ma neex. Toog muñ ko, mu xaar ko ba tey mu toog këram gérer vraiment. Da en tout cas daal, en tout cas àdduna boo ci nekkee amul yàkkamti, àdduna patience et puis ak amour bu sincère, parce que au début yaay am na ay yenn ci ay copinam ay naa ko ñun ñëpp nag ñu àndal ñu mooy ñu nekkoon ñu baax ñi, mooy ñi nga xam ne accepté woon nañ ma. Oui, accepté woon nañ ma.
Mais ñun ñi nga xam ne accepté ñu ñoom ñëpp laa pousse na leen. C'est ça quoi. Donc boo nekkee ak nit, il faut du àdduna du xaalis rek, àdduna du xaalis rek. Amour bi moo gën a ëpp sens xaalis bi. Donc nit bu ngeen nekkee seen ay xol bu àndee, wallaahi Yàlla day na di Yàlla day leen dimbali. Ñaata sëy la fi nit di engagé dem ba kii bi après sëy du dem? Nit ki sëy millionnaire wala sëy un milliardaire wala sëy ku nekk, après sëy du dem, parce que amour amu ci. Gis nga, amour bu amee, lu ngeen yóotu da ngeen ko jot. Et Yàlla, yow xale bu góor bi ngay nobante xale bu jigéen bi, amoo xëy, amoo gont, amoo dara. Moo gën a neex ci waaw, parce que c'est une femme à part. Ah non, c'est pas parce que c'est ma femme wala dara, doo ko dégg ci dara. Amul xarit, genre am na xarit mais pas ay taxawal wala yooyu genre. Et puis nit la koo xam ni lijjantiwuma, genre bu dee bu waxee lijjantiwuma mooy, tu vois, chaque jour nga am ku siiw koo xam ni genre day am problème ak soxnaam, ay problème de fiiraange, ay crise, kii fan la dekkoon, loo doon def, loolu doo tranquille. Koo xam ne dañ naan Abba no stress, nga am soxna bu lay stressé, après yow koo dundee stress am, parce que yaa njëkk stressé ñëpp. Quand même c'est une femme boo xam ni comprendre na lan mooy sama li nga xam mooy sama profession, comprendre na lan mooy sama ay passion, xam na